Luy tollook ñaari jataay la sax. Lépp ña nga doon wax ca lu jëm ci saraxe ak dundule ci yoonu Yàlla. Saraxe ak dundule ci yoonu Yàlla, as sadaqa wal infaq. Boo gisee yooyu ñu gisoon ne jaroon na wax li muy defar ci société bi, da cee bari ruq yoo xam ne mënees su ko defar ci leneen lu dul loolu. Loolu moo tax ñu bëgg ñëw incha allahu tey tëj ci sunu kàddu tënkee nag la ca Sëñ Tuubaa indi ca Masaalikul Jinaan. Indi na ci bunt bu xaw a gudd boo xam ne ma ngi koy wax lu jëm ci sadaqa ak infaq ak jokkuk bokk. Waaye balaa loolu dafa am taxaw seetlu bu ma bëgg a def. Damaa gis ci fan yi benn vidéo ci Facebook bi, ab soxna bu toog uuf doomam, maanaam uuf bokk xale bu ndaw, jigéen bu ndaw nii, jigéen bu ndaw, jeeg bu ndaw, uuf maanaam benn xale bu ndaw. Waaye ci geneen wetam gi bëy wu ndaw mi ngi fi taxaw di nàmp ci weenu soxna si. Soxna si toog uuf xale bu ndaw bi, mi ngi dend ak aw bëy wu ndaw, maanaam aw tef. Tef mooy doomu bëy, li ñuy wax mbote bu dee xar, bu dee bëy ñu ne tef. Mi ngi nàmp ci weenu soxna soo si toog. Noonu laa gisee image bi, noonu ma ko nettalee, noonu laa ko gisee. Moo tax bi ma njëkkee ne uuf doomam, ma rectifier ko ndax wóoruma doomam lam déet. En tout cas xale la bu ndaw boo xam ne xam naa ne weesuwul nàmp, nuruwul na weesu na nàmp. Waaye la tax ma bëgg caa def ab taxaw seetlu, bëy tef yi nga xam ne moo na ci wetu ndaw si tey nàmp ci weenu ndaw si, ci weenu soxna si lay nàmp. Te boo ko gisee tef wa na muy def di yëngal loolu ci gannaawam, maanaam gennu gannaaw bi di ko yëngal, maanaam xar yi bu ñuy nàmp noonu la ñuy def. Bu fekkonte ne nàmput, am na ay màndarga yoo xam ne doo ko gis ci moom, nga xam ne kon manees naa jàpp ne kon bëy woow yi nàmp na soowum nit. Mbokk yi, foofu ma bëggoon fay def ab taxaw seetlu, bëggoon a bàyyiloo xel ñi nga xam ne dañoo yor ak jur ci seen kër. Jur lu jur jure, rawatina bu dee jur gu ñuy lekk moo tax sax may wax, bu fekkee jur gu ñuy lekk la moo tax may wax, lu mel ni aw bëy wala am mbote wala aw sëll. Ndax ki nga xam ne mooy yor jur, loolu ñu ngi koy bàkke sunu mbokki pël yi nga xam ne ñoom lañ gën a xam ci jur, waaye képp ku yar jur rek loolu mën na laa dal. Mën ngaa dem ba am jur gu am doom ju ndaw ba noppi faatu bàyyi ko fa. Ku mel noonu nag bu fekkee am na dara ci càggante wala mu topp ak bëggam jur gi ak yërëm gu mu yërëm jur gu ndaw googu yaayam faatu, mën na koo nàmpal ci soowum boppam te du ko yëg wala du bàyyi xel li ci mën a am ci ay xalfiyaat la ca mën a topp. Mbokk yi, xam ngeen ne même ay ñaari nit, doomu nijaay ak doomu bàjjan, nga xam ne sëy biñ gën a rafetlu ci sunu aada ñun mooy sëy doomu nijaay ak doomu bàjjan. Ndax ku ci ne day wax ne sax maanaam jabaru yoonu yàllaam wala jëkkëri yoonu yàllaam la, koo xam ne sa tàntaa ko jur, maanaam sa nijaay ko jur wala yu mel noonu, muy góor muy jigéen. Ndax xam nga ne ñooñu nga xam ne sax seenu sëy, sëy bu ñu rafetlu, sëy bu dëgëral ak mbokk lay doon. Ndax xam nga ne ñoom ñaar bu ñu bokkee seex aw ween ca jamono ja niy nàmp, nàmp ca benn toq soow, man ndax jàpp nga ne, ndax xam nga ne seen diggante sëy dootu fa mën a dox. Ah, mbokkum nàmpaale kenn wërta sëy ak moom, waroo sëy ak ka nga xam ne bala sa yaay di nàmpal lu jiitu ngay fer nàmpal na ko, wala sax même fer nga ba noppi mu nàmpal ko, bu nàmpee ci sa soowum yaay rek bokk na ak yow kon nàmp ci wenn ween wi. Bu dee ñuy sëy, bu dee ñu mën a sëy, bu dee ay nit sëy mën a dox seen diggante, dootuñu mën a sëy. Te jigéen ñu bari danañ topp seen yërmande ba même buñ dee nàmpal nga xam ne am nañ soow, Bu fekkee am na seen mbokk mu bàyyi doom ci kër gi dem ca jaba xaw a yeex a ñëw, seen doom ji di jooy jooy yu metti, mën nañ koo jël nàmpal ko ngir rek bëgg jàmm, ngir bëgg rek mu bàyyi jooy. Waaye gis nga kooku nga nàmpal, bu fekkente ne mënoon naa denc sa doom wala sa doom mënoon na koo denc, boo ko jëf jooju nga def tax na léegi sa doom mënatu la denc kenn ku yaayam jur, kenn ku yaayam jurit mënatu la takk sa doom yow, te jëf jooju nga def rek moo ko waral. Loolu bu dee nit. Waaye bu fekkente ne da di jur, gis nga tef woowu yi soxna soosu nàmpal, tef woowu mënee sutu koo lekk, doonatu luñ mën a lekk, ndax nàmp na nit, maanaam nàmp na soowum nit, mënee sutu koo lekk. Léegi nag luñ mënatu la lekk nag, bu fekkente ne ñi ko yor xamuñu loolu, bàyyiwuñ ko xel, du tee ñu lekk ko. Bu dem xar mën nañ koo tabaski, waxuma la tabaski gi yàqu gi mu yàqu, mais lekk gi sax dafa jaadootu. Kon mbokk yi, loolu maa ngi koy bàyyiloo xel mboolem ñi nga xam dañu yor ak jur. Ak jur boo ko yoree, yërëm ko wala tumuranke goom tumuranke warul tax nga de ko bàyyi muy nàmp sa weenu bopp wi, ndax bu xasee nàmp sa weenu nii naan na soowum nit, te jur gu naan soowum nit, nit mënatu ko lekk, day taxaw taxawaayu doomam, mënee sutu koo lekk. Na muy araamale bu fekkee nit ak nit la ñu mënoon a sëy, na muy araamale seen diggante, dootuñ mën a sëy, sëy dootu mën a dox seen diggante. Noonu la soow mi def jur gi, da koy araamal pour ñu lekk ko. Te nag Yàlla moo daganal ci ñun ñuy lekk yenn jur yi, ñuy lekk gëléem, di lekk nag, xar ak ganaar ak bëy. Li ma gis nag man, aw bëy wu ndaw la muy nàmp ci weenu ab soxna boo xam ne mi ngi uuf doomam nii, mi ngi uuf nii ab xale, waaye mi ngi nàmpal ci wenn ween wi aw bëy wu ndaw a ndaw, bëy wu lax sax la. Xam naa ne bu fekkee yaayam a ngay dund it, yaay ja daa sori xaj na, waaye soxna soosi na jàpp ne bëy woow yi woow mu nàmpal mënatuñu ko lekk ci àdduna, dëgganatul pour ñu lekk ko, ndax nàmp na soowum nit. Loolu defe naa ki koy def xamu ko, ah, ki koy def xamu ko. Te lu jiitu loola gisoon naa lu mel noonu ci am xar, ci mbote mu ndaw, ab soxna toog di ko nàmpal, di ko nàmpal nii mu sex weenam di nàmp. Xanaa boo ko defee ba noppi da nga koy def muy doom rek, mënatoo ko lekk, lekk ko moom mënatuñu, kenn mënatu ko lekk. Waaye la ci gën a metti mooy ña koy def seen yoon dadul nekk ci ndax dana araamal yàpp wala du ko araamal. Ñoom daal yërmaane moo leen ciy dugal. War naa nàmp, amut lum nàmp, yaayam moo xam dee na wala sori na, muy jooy ñu jël ko, maanaam muy tumuranke ñu jël ko di ko nàmpal. Ki koy def ci doom do gone gi ci kër gi, yaayam day génn yeex a ñëw, fekk muy parental buy nàmp, mu xiif di jooy jooy yu metti, fekk moom itam mi ngi yor doom, mi ngi yor beneen doom di ko nàmpal. Mu xam ne am na soow, bu dee ko bari soow daan day gis ne rek jël doomi mbokkam mi nàmpal ko, dara nekku ci, loolu ndimbal la sax. Waaye mbokk yi, bu fekkente ne ñaari jigéen ñooñu seeni ñaari doom mënoon nañoo sëy lu jiitu nàmp gii, dootuñu mën a sëy. Kii dootul jur mukk ku kee mën a yor, wala kee jël doomam, te jëf jooju dong moo ko waral. Kon loolu, kon jigéen ñi def loolu war nañ leen ko leeralal bañ xam ko. Ah, kenn wërta nàmpal doomi koo xam ne seen ñaar doom mën nañoo sëy. Bu fekkee koo xam ne seeni doom mënta sëy, baax na, ndax mënta sëy, seen diggantey doom sëy mënu faa dox. Bu doomam dee tumuranke te nga am soow, mën nga koo nàmpal, ndax du yàq dara, du araamal lenn lu daganoon. Waaye bu fekkente ne seen diggante daganoon na, na nga fexe ba bu ko sexal sa ween ba muy nàmp soow ma. Boo ko xasee def rek, xañ nga leen lool, mënatoo jur ku denc kee wala ku doomi kee di yor. Kon loolu mën naa bay xel, rawatina nag ci jur gi, ndax jur gi ñi koy def, buñ ko defee ba noppi dañ ko yemale ak jur yi ci kër gi yëpp. Buñ ko bëggee jaay dañ koy jaay, te kañ koy jaay da koy def lu mu ko bëgg, da koy lekk. Bu dem xar mën na koo tabaski, bu dee béy mën na koo rey ci n'importe quel xew. Loolu nag war nañ cee bàyyi xel ñun. Waaw, war nañ koo bàyyi xel, war nañ cee yeeyit nit ñi. Képp koo xam ne nàmpal nga sam xar wala saw bëy wala saw nag wu ndaw, nàmpal nga ko ci sa soow yow nit ki, jàppal na jur googa Jur googa lekk ko dëgganatu. Yaakaar naa ni ki koy def xamu ko, ndax bu ko xamoon du ko def. Waaw, bu ko xamoon du ko def. Boo ko reyee yow lekk nga lu dëgganut, koo ko jaayee lor nga ko, jaay nga ko loo xam ne wareesu ko lekk te moom xamu ko. Kon loolu ab taxaw seetlu rek la woon boo xam ne mënee su ko woon, maanaam kenn ku xam dara ci diine mënta gis loolu te du ca taxaw, te du ca taxaw. Loolu moo taxoon ma ne woon naa ko ubbee. Bu ko defee day laaj nag yu mel noonu ñu di ci wax, day laaj yu mel noonu ñu di ci wax. Waaw, ndax lu jar wax la. Waaw, lu jar wax la. Mbokkum nàmpaale dafa am, mbokkum nàmpaale. Képp koo xam ne bokk ngeen sex wenn ween, wenn woon ba nga nàmpe, képp ku ca nàmp sa gannaaw wala mu nàmp ci lu jiitu nga cay nàmp, sëy mënatul dox seen diggante. Mbokkum nàmpaale ngeen di doon. Loolu ci ñi nga xam ne dañuy araam, dañ lay araam ci wàllu sëy, ñooñu ci lañ bokk. Loolu lu jara wax la. Bu fekkee jur gu dagana lekk la it, bu xasee nàmp soowum nit mënee satu ko lekk. Te loolu ka koy def, soxna soo su ko def, gëw ma ne xam na loolu. Waaw, te bu ko xamut bàyyi ko ca kër ga, bu xar mooma dëgg, béy woowa jur googa dëgganatu ko, lu mu am am soow it warul ratt soowam di ko lekk wala mu koy jaay kenn. Te kiy def loolu yoonam nekku ci, bu fa jógee it da ko yemale jur gi ci des. Te loolu mbokk yi njuumte la lu mag a mag loo xam ne man gis naa ko lu mat ñaari yoon ci internet bi. Gis naa ci kuy soxna suy nàmpal am mbote, gis naa bërki dem soxna suy nàmpal aw tef. Waaw, aw tef wala am tef, xawma. Kon loolu lu ma doon ubbee la rek, fekkut ma waaj ko waaju waxtaan ci waxtaan bu yaatu, du ñàkk bis ñu def ko, ndax mbokkum nàmpaale wareesoon na cee waxtaan bis insha allahu. Ki nga xam ne dalay araam ngir bokk ngeen bokk nàmp ci wenn wenn, yaa xam yaa ko fa jiitu wala moo la fa jiitu wala yéen a fa daje nàmpandoo fa. Loolu du ñàkk incha allah bisu ñëw ci. Waaye sunu thème bi nga xam ne moom la ñu doon bëgg a tëj tey, mu doon wax ci as-sadaqa wal infaq, lépp lu jëm ci jël sa alal joo moom ñaq ko mu lew la domm, nga delloo ko ci Yàlla, moo xam noo ko ca delloo, moo xam day asaka jëñ la sant, wala day loo coobarew muy saraxe wala muy infaq. Yooyu laa ne lim mën a defar ci jamono dafa bare. Mën naa sàkku tuyaaba ju baree bare joo xam ne yombut a sàkku ci beneen ci weneen yoon. Waaw, maanaam di jël sa alal di ci jox nit ñi ñuy faju, wala di leen ci fajal seeni soxla, di leen ci xottil ay yére, wala nga di leen ci dundal, wala nga di leen nga ngay jël tuut tànk yi di leen jàngal, di fay, maanaam pare na leen. Yooyu yëpp yu am solo la yoo xam ne dafa mën a defar aw xeet, dafa mën a defar ab société, rawatina société boo xam ne Yàlla def leen a nattu seen doole àggul foofu, comme suñ société ñun. Wax ji lu mu bari bari, doole ji des na, sunu doole taxu koo yegg fenn fi, donte la ko yokk it mooy alal ji nañ ko war a jëfandikoo, jëfandikoo wuñ ko noonu. Waaye li leer te leer daal moo ci société yi gën a néew doole ci wàllu koom ci lañ bokk. Waaw, loolu nag bu amee la ko war a mottali rek mooy jikko ju baax, maanaam ak yëgante, ak yëgante ci dimbalante, ci jàppalante, ci fompalante ay ronkoñ. Koo gis ronkoñam di sotti nga fompal ko ko, koo gis bëtam xonq nga fompal ko ko. Loolu manes na ko ci kàttan, manes na ko ci ay conseil, xalaat yu baax, manes na ko ci nga am daraja ba noppi jël ci sa daraja dimbale ci nit bam ba aajoom faju, waaye ci alal lañ ko gën a man. Loolu moo tax infaq ak sadaqa yooyu yëpp ak zakat yooyu yëpp jar di fàttali nit ñi, ndax même asaka mi nga xam ne farata la, am na ñoo xam ne boole wuñ ko ci seen mbir. Waaw, boole wuñ ko ci seen mbir. Man am na ñu ma xam ñoo xam ne Yàlla da leen xiir jël seen alal di ko joxe, jël seen alal joxe lañ man lool te Yàlla jox na leen alal, waaye asaka daal dafa mel ne génn condition yiñ ci teg xam naa moo tax duñ ca jéem dara. Mën nañoo joxe lu ëpp fukki lañ doon joxe bu doon asaka.
Waaye asaka day mel seen xel da cee génn. Waaw, loolu nag infaq baax na, sadaqa baax na, mais asaka Yàlla moo ko santaane. Bëgg ñu di ko génneel, moo ko moom. Alal jim la jox, lim leen a jël ko ci nga delloo ma ko, def joxal ma kii ak kii ak kii, defal ma ko fii ak fii ak fii, bokkut ak ya ngay def ci ak coobarewu. Waaw, balaa Yàlla gis li ngay coobarewu, dafa gis na yow kat lam santaane yaa nga ca ba noppi nag di ca yokk yeneen coobare, mu doog laa nangul ñaar yëpp. Waaye boo fi nee tegg yim santaane ni tege ba noppi nag di wane ak tabe, di wane ak baax, di wane ak yeneen feneen, loola gëw ma ne Yàlla dana ko gis. Maa ngi koy tëje nag buntu boobu yi ci téereb Cheikh Ahmadou Bamba Masaalikul Jinaan, lam ca wax ca sadaqa ak infaq ak silatu rahim. Sadaqa ak infaq ak silatu rahim. Masaalik, ni ngeen ko xamee, macha Allah, téere la boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind, dajale fa xam-xam yu bari. Am na tawxiid, waaye bari na lool tasawuf. Fiq ba nag xam naa xañ na ay ruq-ruqaan la cay doon, waaye tasawuf ba ak tawxiid ba daal moo ëpp. Boo demee ba ca biir nag, am na fa bunt boo xam ne mbirum saraxe la ciy wax, ak mbirum dund la ci yoonu Yàlla, ak mbirum jokku bokk. Ndax nit ki mën naa saraxe jublu ci jokku bokk, saraxe mën nañ cee jokku bokk, infaaq mën nañ cee jokku bokk. Te jokku bokk gis ngeen njariñ li ci am, ndax ñëpp mbooleem jànkat yi ñi ngi wax naan ak mbokk ba ko Yàlla bindee wàcceloo ko wala ne ko dama lay wàcce, mbokk ko dafa jooy. Ba mu ko laajee looy jooy, mu ne ko damaa xam ne bu ma demee danañ ma dog. Yàlla ne ko xanaa bëgg, xanaa doyu la ci nga xam ne ku la dog ma dog. Mbokk ga nag xelam doog a dal, xelam doog a dal, mu wàcc. Waaye lam ragaloon dafa mel ni loola Yàlla moo ko xamal. Dëgg la, am na ñu koy jokk, waaye am na ñu koy dog, dogin wu ñaaw bari na lool sax. Bu ko defee Sëñ Tuubaa indi na ci buntu boo xam ne ma ngi ko tàmbalee ci amma tasadduqu ma al infaaqi fa jamaa al xayraati bi ittifaaqi. Buntu bi buntu bu xaw a gudd la, macha Allah, xaw naa mat ñetti xët, ñetti kayit mat na ko, ñetti xët. Nee na saraxe daal ak dundule, Sëñ Tuubaa ne dañoo boole yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Nee na loolu ñëpp ànd nañ ci juboo, ànd nañ juboo ci ne saraxe ak dund la ci yoonu Yàlla, boole nañ yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Te bu ngeen seetee bañ tàmbalee thème bi ba léegi, aayaat yi ci ñëw nga xam ne Yàlla moo ci àddu ci alxuraan, da nga gis ne yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira la boole. Waaye hadis ya it, ahadis ya it, boo ca delluwaatee benn par benn nga xool ko, da nga gis ne ahadis ya aaya yee lay tekki, aaya yee lay leeral. Lam cay la ca fés mooy dëgg la gu wér ne saraxe ak dund la ci yoonu Yàlla dafa boole yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Moo tax Sëñ Tuubaa waxe ko noonu: amma tasadduqu ma al infaaqi fa jamaa al xayraati bittifaaqi, bittifaaqi, kenn wuutewu ci. Mu tekkee ka kulli ma yakunu nafa al muslimin wa silati rahimi aydan kulla hiin. Nee na noonu saraxay def, infaaq fi sabilillahi di ko def, noonu la nekke di la wax, noonu la lépp luy jariñ jullit yi ci seenu nekkiin, noonu la amee njariñuy àdduna ak njariñu àllaaxira. Mu tekke ne ba ci jokku bokk, jokku bokk it noonu la amee njariñul àdduna ak njariñul àllaaxira, noonu la amee yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Kon li leeragoon mooy saraxe ak dund la ci yoon Yàlla ak jokku bokk, dajale nañ yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira.
Te nag ñaari kër yooyu moo fi am, ñaari kër yooyu moo fi am, ñaari kër yooyu lépp lu lay may seenu yiw ci àdduna, seenu yiw ñaari kër yooyu àdduna ak alaaxira, lépp lu la mën a dajale seenu yiw loola mën nga caa sëgg te bañ a xool feneen. Mën nga caa sëgg rek bañ a xool feneen, jërul ngay xool feneen, ndax li nga bëgg ci fii ak ci fee, ndax doo dem feneen, amul feneen fooy dem, fii ngay nekk ba jóge fii dellu fa nga jóge woon. Ñaari kër yooyu nag seenu yiw saraxe ak dund la ci yoonu Yàlla ak jokk bokk dajale na leen. Radiyallahu taala noonu la ubbee ay waxam ci ñetti mbir yu am solo yooyu. Ah, balaa may wëy nag danaa taxaw tuuti ci ñetti baat yi. Saraxe, saraxe am na lu ñu bëgg mu ne ci sarax bi, am na lu ñu bëgg mu ne ci ki koy joxe. Sarax bi dañuy bëgg mu nekk alal ju leew. Dañuy bëgg nga bañ caa laxas dara lu ca bokkut, bu mu am couleur, bu mu am ab lim, bu mu am waxtu woo koy génne ak waxtu woo koy bañ a génne. Génne ko rek saa su la neexee, saa su ci sa xel demee, te nga bañ caa taamu ñuul ga wala weex ga, te nga bañ caa taamu lim ba ñett wala juróom-ñaar wala nangam. Yooyu da nga ko ciy dindi. Boo ko ciy dindi wut, sarax ba leneen leneen lay tekki. Sarax la boo dugal ay yëf, bu ca Yàlla amee it Yàlla dina néew. Boo bëggee daal muy yàllay neen, da nga ciy génne lépp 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 lu dul Yàlla, lépp lu dul Yàlla. Loolu mooy melokaan wi ñu bëgg mu daje ci sarax bi. Nay alal ju la lew, te it na sell ngir Yàlla, bu ci dugal lenn lu ca bokkut, lu ca bokkut couleur ba wala lim ba. Bu ca tegit ka nga koy jox dara. Ah, sarax boo xam ne da nga koy jox ay gone ñu lekk ko ba noppi nga jox leen am ndox ñu raxasu ci, nga soxla raxasuma, boobu sarax baaxut, boobu sarax taxul kenn di wax. Sarax boo xam ne buñ ko lekkee da nga leen di wax ñaan leen, ku ne ñaan, boobu sarax am na loo ci laxas, boobu sarax baaxut. Sarax boo xam ne da ngay sàkk koo koy jox, ab imaam wala noddukat wala ab màggat, loolu ba tey sarax boobu sarax la boo am loo laxas, lañ ca laxas moo ko yàq. Boo bëggee muy sarax bu sell, da nga ci dindi yooyu yépp, na nekk alal ju la lew, nga bëgg ci rek Yàlla. Yàlla bu fekkee looy jëñ la wala looy xëcc la, bàyyi ko ci loxol Yàlla te jël sa alal ju lew nga jox ko koo njëkk a gis. Ka nga koy jox bu ko wutal ay melokaan, bu ko tànn, bu mu nekk sa xejj, na nekk rek ka nga njëkk a yam. Kon yooyu ñu bëgg ci sarax bi, alal jii ngay joxe lool lañ ci bëgg. Bu fekkee infaq la, lañ bëgg ci sarax bee lañ ci bëgg. Na la lew, alal bu la lewut mënoo ca def lu Yàlla gis. Na nga ko joxe ngir Yàlla, boo ko joxee ngir leneen wala ngir keneen, kooko wala loola moo lay fay. Bu la fayut ñàkk nga. Bu ko wutal couleur, bu ko wutal melokaan, bu ko wutal koo koy jox ak koo koy xañ. Kon yooyu yépp bu dee sadaxa, bu dee infaq, da nga ko caa war a génn ba mu set ca wicc. Yii bu ci amee, yii boo ko ca laxasee, sarax ba dëgënatul, sarax ba nekkatul lu mën a jariñ li sarax di jariñ. Kon taxaw seetlu boobu laa ci bëggoon a def. Du rek képp alal joo gis nit génne ko joxe ko rek am na yoolub saraxe, déedéet. Na fekk yii ñuy moytulu mu am ci sarax bi, na fekk sarax bu mucc ca, bu mu doon alal ju lewut. Bu ko def ngir nangam sàngam, déedéet, def ko ngir Yàlla. Bu ko wutal couleur, bu ko wutal melokaan, bu ca laxas lenn loo xam ne day rax Yàlla ja, da koy yàq. Cheikh Ahmadou Bamba ba mu demee bay dugg nag ca njariñ ya, maa nga ca Masaalikul Jinaan, faslun fi sadaqati wal infaq wa silati rahima. Wa qiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabadal waral jawa wal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma.
lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yumaruuna lil jinaani musriin bi an yuqaala lahum umdul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna wa xayri fitna. Sëñ Tuubaa nee na bu bis penc taxawee, bu Yàlla tëggee bis penc, bu ko wootee ba ñépp ñëw ak seenu jaaxle, ñu daal di teg siraat fañ ko war a teg ca kaw sawara, nit ñi war faa romb jàll ci rombin wu wuute, rombin wu wuute ci ak yomb ak ci jafe ak ci gaaw. Nee na bu boobaa na nit ñay tiiti ak nañuy jàq. Cheikh Ahmadou Bamba nee na dañuy daal dégg ko yëgle, waaw, naan ana ñi doon liggéeyal Yàlla ci jaamam ñi, ana ñi doon liggéeyal Yàlla ci jaamam ñi. Kay woote loolu lay wax, ay na ahlul xidma, ña doon liggéeyal Yàlla ci jaamam ñi, ñëw leen fii. Bu ko defee kenn du mën a raaxaloo woote bi yomal xiyaam. Li tax mu am solo, li tax mu jar taxaw fii, boo fekkoon mbooloo mu taxaw, boo ne ñi bëgg nangam nañ ñëw sàngam, wala ñi bokk groupe sàngam nañ ñëw sàngam, nit mën naa raaxaloo. Bala ngaa xam ne bokku ci, nga mu ñëw ba taxaw, nga laaj ko ay këyitam wala ngeen waxtaan, nga gis ne bokku ci, nga ne ko yow bokkoo ci. Waaye bu dee bis penc bee, woote buñ woote bu ne ñan woo dong nga koy dégg, ñooy mën a ñëw. Ku ca bokkul doo ko dégg, boo ko déggee doo mën a ñëw. Kon buñ nee ana ñi doon liggéeyal Yàlla ci jaamam ñi, wax naa ne Yàlla may na koo liggéey ci jaam ci anam yu bari. Mën nga koo def ci sa doole, mën nga koo def ci say conseil, ci say xalaat yu baax, mën nga koo def ci sa daraja, mën nga koo def ci sa xam-xam, mën nga koo def ci sa alal. Lépp loo xam ne qualité la bu Yàlla def ci yow, bu la neexee mën nga cee liggéeyal Yàlla ci jaamam ñi. Loolu mooy xidma, loolu mooy xidma. Nit ki mën naa dëkk ci xidma te du génn këram. Nit ki mën naa dëkk ci xidma te du génn dëkk bam ne. Nit ki mën naa dëkk ci xidma te kenn du ko dégg, ndax yiñ mën a defee xidma dafa bari. Waaw, sa xel mi boo ko jëfandikoo ci luy tax a yokk dinay lislaam, lu koy tasaare, luy dimbali jullit ñi, yaa nga ca xidma ba. Boo ko def ci sa alal, ci sa doole, ci sa xalaat, ci sa daraja, yaa nga ca xidma ba. Woote boobu buñ ko wootee, da nga mën a daal di da nga ko dégg te da nga mën a dem, ndax ci ñi ñuy woo nga bokk, ci ñi ñuy woo nga bokk. Bu ñu wootee, ña ca bokk ñëpp dañuy daal di wuyu. Bu ñu wuyoo, ñu ne leen dugg leen àjjana, dugg leen àjjana. Nga xam ne kon ñooña du ñu jaar ci xisaab, ndax dañuy doog a tëgg rek penc mi, tàmbalee guñu. Maanaam ci woote bii la ñuy tàmbalee. Ñi doon liggéeyal Yàlla ci jaamam ñi anañu. Mu mel ni ña ko doon def ñëpp dañ leen a contact, dañuy daal di départ, daal di wuti ka woote. Buñ ñëwee ñu ne leen dugg leen àjjana, ñu daal dugg. Ñooñu moom bis penc lañ ca mashhad bañ ca gisagun, maanaam melokaan bañ ca gis lañuy xam, la ca des duñ ko xam ndax fekku leen fa. Maanaam woote nañ ko, tëgg nañ ko, waaye tàmbaleeguñu liggéey bi, tàmbaleeguñu woo nit ñi kenn par kenn di seet seeni jëf. Ñoom dañ leen di jukki ñi doon liggéeyal Yàlla ci jaamam ñi, ci maanaam ci Yàlla def ci ñoom ci man-man, nay wërsëg, nay doole, nay xalaat, nay xam-xam, nay daraja. Bu ñu wootee woote bi, ñoom la ñuy woo, ñooy mën a wuyu, ñu ñëw, ñun leen dugg leen àjjana, ñu daal dugg. Xalaas, ñoom seen mbir daal di sotti. Lenn lu jafe dañ koy dootuñu ko dégg ba di ko gis. Kon mbokk yi, loolu fii lañ koy liggéey, fii la ñuy mën a amee lool yi, fii ngay mën a bokk ci groupe boobu ba buñ wootee nga mën koo dégg, mën a wuy, mën a dugg àjjana, te la jafe lépp dañ la koy nettali. Doo gis sax ku la koy nettali, ndax àjjana ña fa dugg ñëpp jàmm ak salaam rek lañu am. Kon mbokk yi, lii rek, lii dong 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 doyoon na sëkk ci maanaam njariñ loo xam ne xidma am na ko. Xam nga lii déggoo fi benn njariñ boo xam ne ci àdduna la jëm.
Lii moom mooy njariñul njariñ yi dugg àjjana. Dugg àjjana mooy njariñul njariñ yi. Dañ leen daal di woo ñu dajaloo, ñu leen dugg leen àjjana te du ngeen am maanaam benn pënd, duñ ko def, duñ fënd, duñu ñaq, duñu lenn lu nuroog coono wala fitna du leen dal, ñoom duñ ko yëg. Mbokk yi, loolu fii lañ koy liggéey de. Kon àdduna manees na ne amul solo, ñàkk na solo, waaye lee fii lañ koy liggéey, kon manees na ne lu am solo la. Kon solo si mi ngi aju fi ni nga fi nekk, sa waajtaay, ni nga waajalee ëllëg, ni nga fi nekk, foofu la solo si nekk. Sëñ Tuubaa ngay wéy, mu mel ni nag da cee teg ay maanaam ay laabiire, da cee teg ay laabiire ne la kon yow gannaaw xam nga ne xidma mën na lii, fexeel ba dee liggéeyal jaame Yàlla yi yépp loo man te de ko def ngir Yàlla. Faxdim humu turran turran, benn jaamu Yàlla génnewu ko ci. Gannaaw yow Yàllaa tax ngay def te ñépp ay jaamam lañ, faxdim humu turran, liggéeyal leen ñoom ñépp, waaye nga def ko li wajhillaahi. Li wutale li wajhillaahi ak yeneen nag mooy nit dana def ngir bëgg ku ko wax, nit dana def ngir bëgg ku ko gis, nit dana def ngir bëgg ku ko joobe. Ñooñu nag mbokk kenn defu ci ngir Yàlla. Kiy def ngir Yàlla, ku ko gis ak ku ko gisul la yemale, ku ko joobe ku ko joobu la yemale, moom Yàlla rek a tax muy def. Ka koy joobe sax ak di ko tagg ak a siiwal déggu la, wala bu la déggee it du ci gis boppam, ndax loolu taxu koy def. Kon Sëñ Tuubaa nee na faxdimuhumu turran, bul bàyyi kenn, li wajhillaahi, li wajhillaahi faqat, li wajhillaahi faqat. Nga xam ne kon génn na ci sax li nga xam ne mën naa nekk lu rax ci Yàlla ji. Sëñ Tuubaa nee na nga liggéeyal jaamu Yàlla yi ngir Yàlla képp képp képp, te bu ci rax dara, Yàlla ji bu mu rax, bila mannin wala tanaahi. Yooyu da koo lim ci mu yi ci mën a rax. Nit ki mën nay def defal nit, di ko dimbale, di ko jàppale, di ko fonkale ronkoñam, loolu lu baax la, loolu xitma la, loolu infaaq la. Waaye nag boo bëggee mu teg la fu mu tegul kenn, yow mi koy defal lii, mel na ni yaa ngay rax dara ca Yàlla ja, yaa ngay rax dara ca Yàlla ja. Kon yaa ngi def ngir bëgg mu teg la fenn fu mu tegul ñu ci des. Li ma ko defal, li ma ko defal, maa ko defal lii, maa ko defal laa, bu du toon ak man nangam nangam. Kon yow yaa ngay ñaaxaate, yaa ngay bëgg mu gis la nga koy defal, kon Yàlla jarax na. Faxdimuhumu turran li wajhillaahi faqat, bu ci boole dara, bila manin wala tanahi. Ah, ma ngay gën a dugg nag ci liggéeyal Yàlla ci jaamam ñi, mooy xidma, liggéeyal Yàlla ci jaamam ñi. Ma ngi ciy gën a indi ay aspect, ay leeral. Wa kun li kulli man yasuu muxfiya wa kulli ma yasurruhum kum mubdiya. Wa kun li kulli ma yasuu muxfiya wa kullu ma yasurruhum kun mubdiya. Sëñ Tuubaa nee na boo bëggee liggéeyal Yàlla ci jaamam ñi, bari nay taxawaay war a taxaw seen wet, waaye la nga ca war a njëkk a jiital mooy lépp lu leen di naqari, di leen tiital, nee na loola fexeel ba nëbb leen ko, fexeel ba nëbbal leen ko. Bu dee lu ñuy dégg buñ ko déggee, bu dee lu ñuy gis buñ ko gis. Daa mel ni kon mbokk yi bokk na ci li wuute ak liggéeyal Yàlla ci jullit yi yii yu bari yu ñuy siiwal ci internet bi. Waaw, léeg-léeg nga gis koy wax naan àdduna bis sàngam lay tukki. Nit wax na ko fi ba tey, nit wax na ko fi ba tey, àdduna bi sàngam te waxtu sàngam lay tukki, bis boobu ñëw ak jàmm, waxtu wa jàll ak jàmm, te kenn ku wërta dee deewu ci. Kon xibaar yooyu kon ñi ko siiwal bokkul ci liggéeyal Yàlla, di tiital nit ñi, di leen xañ jàmm, di leen di tasaare fitna ci ñoom, bokkut ci liggéeyal Yàlla ci nit ñi.
Wa kun li kulli ma yasuu muxfiya wa kullu ma yasurruhum kum mubdiya. Lépp lu leen di naqari daal, di leen tiital, nee na loola day leen dee ko nëbb bu mu tasaaroo. Safaan ba nag mooy lépp lu leen di bégal, mbég moo xam ne du leen tax a bew, day tax ñu gën a dal xel ba gën a mën a jaamu Yàlla, nee na loola dee ko doo dee ko siiwal, dee ko tasaare. Ba tey loolu xidma, gis nga li ma la waxoon ci xidma, lii doone alal la koy def, di tasaare xabaaru jàmm, tey nëbb xabaaru ay, doone alal la koy def, doone daraja koy def, du xam-xam, du yooyu yëpp. Lii aw gisin la aku xalaatin bu baax ak taxawaay boo xam ne da nga koy taxaw ci pénc mi ngir nit ñi gën a ànd ak seen xel ba gën a mën a jaamu Yàlla. Kon daal bokk na ci liggéeyal Yàlla ci jaamam ñi, lépp loo xam ne dana jur ci ñoom mbég, te mbég ma ak mën a jaamu Yàlla di ci tegee. Waxuñu ne rek lépp luy bég la rek, parce que am na yuy bég la yoo xam ne ak mbewte lay jur, am na yoo xam ne dana bégal nit ki, waaye da koy tax a bew, yooyu bokku ci, yooyu bokku ci. Li nga xam ne tax na sëñ bi di lim yi tax muy wax mooy lépp loo xam ne dafa naqari, da leen di tiital ba leen di xañ seen jàmm, di leen tàggal ak seenum xel, bay indi aw ay ci pénc mi, nee na loola nëbbal, nëbbal. Waaye lu leen di bégal, mbég muy jur jàmm, feeñalal, fésalal. Muy benn. Kon di dox tànki jàmm, mbokk yi, di dox tànki jàmm bokk na ci liggéeyal Yàlla ci jàmm, di dox tànki jàmm ci biir pénc mi, di tasaare waxi jàmm, tey nëpp nëppal aw ay ak musiba ak njàqare, dee ko nëpp nëppal, dee ko nëbb, dee ko suturaal. Foo fekk ñu ko wax, boo fa jógee bu ko nettali. Loolu ab taxawaay la. Nit ki mën naa ñàkk alal, nit ki mën naa ñàkk daraja ba noppi di def lii. Ma ngay wéy: wa kullu man waafaaka lijtidaa'i fasbub alayhi mataral ataa'i, radiyallahu taala anhu. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci liggéeyal Yàlla ci jaamam ñi, képp koo xam ne ñëw na ci yow di sàkku sak tab, maanaam diis la soxla, nee na loo man ca soxla sa nanga ko def, nanga ko sotti xéewal, nanga ko sotti xéewal ba ay soxlaam faju ba mu fàtte ne amoon na soxla si. Na nga sotti ci moom tawub tab, maanaam mooy na nga ko wan ak xër akuk tabe, te nga jàpp ne Yàlla mi la bind bind ko, Yàllaa ko jox soxla si ba noppi def la ci am xelam, jàpp na yaa ko mën a faj. Loolu xéewal la, xéewal gu rëy rëy la. Yàlla mi ko yebal ci yow, fexeel ba bul tas yaakaaram. Te it Yàlla moom jox na la loo xam ne boo ñëwee mën nga ko ko jox. Ba tey loolu aw gisin la, loolu aw gisin la. Loolu laaj na alal, waaye laaj na xol bu set, waaye laaj na yéene ju rafet. Gis nga xidma ni mu yaatoo, xidma lu yaatoo yaatoo yaatu la. In kunta daa xinan wala taxtakiri maalan ila gadin li xawfi darari. Mu ne loolu ma la ne ku ñëw ci yow diis la aajoom, nang ko fajal aajoom ba xolam sedd, ba lu ko naqari woon na ko neex. Nee na na fekk nag nga am loo ko mën a faje. Bu fekkee fekk na ko fa, mu ñëw, ki ñëw diis la soxla, fekk na fa lu mën a faj soxla ja, bu ko denc ngir ëllëg. Yàlla mi la jox lii, yebal fi kii, Yàlla moo may boo ko joxee kii, Yàlla dana la indiwaatal, ndax yëg na ne kii fii ñëw, Yàlla yëg na ko, moo ko fi yebal. Lii mu lay laaj tem ne fi, Yàlla mi la ko jox xam na ne mi ngi fi. Kon ku ñëw ci yow diis la soxla te nga mën ca soxla sa dara, nanga ko ko fajal. Loolu mbokk yi mooy xidma bi gën a yaatu, xidma bi gën a yaatu. Lu nit sàkko ci yow muy lu koy jariñ te nga man ko rek, Sëñ Tuubaa ne nanga ko ko defal.
Te bu ca ngott. Waaw, te nga xam ne Yàlla gis na lépp. Yàlla mi la man loo lii, Yàlla xam na ko. Yàlla mi jox kii soxla si, yebal ko ci yow, dara ump ko. Loo ko defal dana ko yëg. Yàlla ndax Yàlla nee na ndax Yàlla moo la jox alal ja, li annahu subhanahu wa taala huwa alladi ataaka daaka al maala. Ñaari ndaw yi ku ci ne Yàllaa ko fi yebal. Alal ji Yàllaa ko fi yónni, moo ko fi yebal. Kii ñëw diis la soxla si, Yàllaa ko fi yebal. Kon fexeel ba la nga ca na nga ca war a taxawee nga taxawee ko ca, muy nga fajal ko soxla. Ma ngay wéy di la leeral ci mbirum alal, te loola ñëwoon na ca sunu waxtaan ca xët wu njëkk wa, fañ doon waxee xadis ba doon wax naan anfiq unfiq alayka, anfiq unfiq alayka. Ne loolu yonente bi moo ne Yàlla loolu lay wax, danaan Yàlla danaan deel joxe li ma la joxoon ma dolli la, deel joxe li ma la joxoon danaa la dolli. Anfiq unfiq alayka. Am na ca it xadis bu ci ñëwoon boo xam ne yonente bi salawatullahi wasalaamu alayhi nee na Yàlla bind na ñaari malaaka yoo xam ne ñoom lii seen liggéey maanaam moom mooy ay inspecteur de impôt lañ. Moom loolu la ñuy toppatoo, maanaam li Yàlla tasaare ci xéewal ci jaamam ñi, dañ leen di xoolloo naka la ko jaam ñi jëfandikoo. Def nañ ko fañ ko war a def wala déedéet, wala defuñu ko fenn, dañ caa bóof, dañ koo téye, dañ koo denc. Ñoom loolu rek lañ leen yónni. Koo xam ne def na ko fenn ñu ne ah Yàlla kii de li nga ko joxoon def na ko fii. Koo xam ne ma nga denc ñu ne ah Yàlla kii de la nga ko joxoon mi ngi ko denc ba léegi. Kañ joxoon mu joxe, Yàlla ci boppam moo naan kooku laaj na ndollan, kon nañ ko dolli. Kiñ jox mu denc nag Yàlla moo naan kooku soxlawu ko, gannaaw lañ ko joxoon démb ma ngi ko denc ba léegi, kon soxlawut ndollan. Loolu mooy li Sëñ Tuubaa wax fii naan aaya boobu ak xadis boobu yëpp, aaya bi doon wax naan Yàlla boo ko joxee benn mu fay la fukk, loo ko gën a ful mu yokku fulam, ak xadis bi naan anfiq unfiq alayka ak ñaari malaaka yooyu seeni wax moom la Sëñ Tuubaa dëxëñ ci woy muy bëgg a wax. Fa haysuma aksarta fiihi talafa li wajhihi ataaka jàllal xalafa. Nee na loo gën a joxe ci li la Yàlla joxoon, Yàlla gën laa dolli. Kon joxeel rek, joxeel rek, li ma la joxoon joxe ci danaa la dolli. Ma ngay ñëw ci hadis ba, fa haysuma aksarta fihi talafa li wajhihi ataaka jàllal xalafa fadailul infaaqi wa tasadduqi kathiratun jiddan ala al muttafaqi. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakaatihi nee na njariñul joxe sa alal ci Yàlla wala joxe njariñ lu mën a jariñ nit ka, nay alal, nay xam-xam, nay doole, nay xalaat yu baax, nay daraja, def ko ngir Yàlla, nee na njariñam kenn mënu koo lim. Fadailul infaaqi wa tasadduqi kathiratun jiddan ala al muttafaqi, kenn mënu koo lim, bari na lool. Mooy indi nag hadis bi, wa fil hadisi anna sal jalaali yudxulu yowma alxammi wal ahwaali bi luqmati alxubsi wa xabdati tamar wa kulli ma yanfau miskinan xadar salaasatan salaasatan jannatahu fa yadxuluun fiha bi idnin min ilahi alaalamin. Hum saaxibu albayt alladi amara bih wa zawjatun muslihatun faltantabih wa xaadimun yaxdimuhum wa kullu ma wa kullu daa tafaddulul karimi raacil ma axada, raacil ma axada. Foofu masala mi foofu la daano. Cheikh Ahmadou Bamba nee na radiallahu taala anhu wa nafana bi barakatihi, nee na boo demee ci xadis yonente bi salawatullahi wasalaamu alayhi, nee nañ sun boroom dana dugal bis penc, dana dugal bis penc, bis boobu nga xam ne nee na mooy bisub njàqare te mooy bisub tiit, dana ci dugal àjjana ñetti nit.
Ci benn tib boo xam ne joxoon nañ ko ab doxandéem mu lekk ko. Ci misaal, boroom kër a ngi goo xam ne dafa wut ndab loo xam ne ndabul gan la ko tudde, ndabul gan. Moom daal saa suñu ndekkee danañ beral fee loo xam ne pour kuy ñëw la, ku njëkk a ñëw ñu jox ko ko. Bu ñu toggee añ, bu ñuy séddale, danañ fa tibb ndab loo xam ne dañ ko fi teg feek ngoon, ku ñëw ñu jox ko ko. Bu ñuy reer it danañ wut ndab loo xam ne pour ku ñëw la gannaaw bu ñu reeree ba noppi. Moom daal seen ndabul gan li béraluñ ko kenn, sa lu ñu togg ci kër gi buñ ko yekkee rek danañ ci tibb wàllu gan. Sëñ Tuubaa nee na, yonente bi nee na, Yàlla nee na dana dugal àjjana ci ndabul gan lool yi ñetti nit, ñetti nit. Boroom kër ga ko santaane wala même bu ko santaane yëg na ko ba noppi waxu ca dara, ak soxna sa yore njël la di dem marché di ñëw di wax li ñuy togg, ak mbindaan mañ jël mu leen di dugal ci waañ bi. Sëñ Tuubaa nee na, Yàlla nee na, bis penc dana dugal ci benn palaa, benn palaa, nay ndékki, nay añ, nay reer, benn palaa képp dana ci dugal àjjana ñetti nit. Ka làmb poosam joxe dépense bi, ak ka ko duggi ñëw wax li ñuy togg, ak ka doon togg nga xam ne day togg rek ñu koy fay. Ñett ñi danañ leen dugal àjjana ci ndabul gan luñ tibb teg ko fi, gan nga njëkk a ñëw ñu jox ko ko. Kon mbokk yi, infaq yaatu na. Kon nit ki lépp lu mu amoon, lépp lu mu amoon ci tuyaaba ak lu mu bari bari ak lu mu mën a def ba am ko, li muy amee ci infaq moo ëpp doole. Li mën a amee ci infaq mënu ko amee ci dara. Ndax mbokk yi, kër gu toll ni àjjana ak problème yi dox suñu diggante ak moom, ak lañu lañ ak lañu ko mën a xañ, ak yenn yi ngay def ñu dog la raxas, dog la faa dugal, muy mbugal gu fi wala mbugalu fële, yooyu yépp boo dee taxawal Yàlla ci jaamam ñi, Yàlla dana la musal gépp musal ba dugal la àjjana te doo ñaq, doo fënd. Loolu infaq moo ko man. Infaq, infaq rekk moo man lii, infaq rekk moo man lii. Kon mbokk yi, loolu li ma waxoon ci sadax ak infaq, xam nga ne am na fi kër yoo xam ne taalibe yi sawar nañ fa, ndax saa suñ demee fekk fa dara, waaye lañ fay fekk léegi-léegi du doon luñ tibb, du doon luñ mën a taaj gan. Léegi-léegi buñ añee ba noppi la ñuy dajale ndab lañ joxoon maam la ca des, ak ndab lañ joxoon gono ya, ak ndab lañ joxoon boroom kër ga. Ah, bu ci jigéen ña noppee nag ñu dajale des yépp nag def ko ci benn bool, def ca yax ya, ubal ko taalibe yi fee. Loolu baax na ci taalibe yi di taalibe yi moom amuñu pexe, waaye nag la gënoon loola bokkut ak lii ñu jox taalibe yi, bokkut ak bu fekkoon fañ ko doon séddale lañ tibboon ndab, bu taalibe yi ñëw ñu jox leen ko, dama leen jël seen ndab li, ñu dem fekk ñu defar ko ba mu baax, benn loxo duggagu ci, teg yañ war a teg yépp ci ndab li, nga xam ne moom lañ jox borom kër ga, lañ jox yaay borom kër ga, lañ taaj gone yaak jigéen ña ñoo yem. Mbokk yi, sarax bi, infaax bi bokkut ak bee nga xam ne aw des lay doon, doonte bee baax na, bee baax na, waaye bokkut ak bii. Kon defeen wi moo koy gën a taaral, moo koy gën a taaral. Kon defeen wi mën naa sàmmaale, mën naa bàyyiwaale xel lool ci li ñuy def ngir Yàlla. Ñetti ñooñi muy saaxibul bayti alladi amara bihi, ak wa zawja musliha, wa xaadimun yaxdumuhum. Ñett ñooñi kon danañu am ajjana ci tibbal gu ñuy tibbal ndabul doxandéem di ko fi taaj, ko njëkk a ñëw ñu jox la ko. Te mbokk yi, lii ku ne mën na ko, ku ne mën na lii, waaye kër yi koy def bariwuñu. Waaw, xaj na ña koy def ngir ñàkk a doyle, ñooña kenn yeddu leen, donte nag ñàkk a doyle terewut ñu waroon a mën a jël lu ndaw loo xam ne dañ koy teg bool bu baax di ko jox ku njëkk a ñëw wala di ko sarax taalibe yi. Waaw, waaye ñi nga xam ne Yàlla jotloo na seeni yoxo seen digg gannaaw, ñooña dañ ko war a def.
Ndax tuyaaba dañ cey am mënuñu ko amee feneen. Ndax mbokk yi, gis nga jëf yu baax yi ngay def ci coobarew moo gën a gaaw. Ndax jaamu Yàlla yi ñu yàllay sant, kenn mënta assuré na sa jaamu Yàlla yi baax na. Julli mii ñuy xeeb, nga xam ne moom lañ ëpp lu ñuy def, moom lañ gën a yeb. Julli gu baax, mbokk yi, à 100% lu jafe la. Ndax diggante fi nga ne allahu akbar, fi nga kàbbare kàbbar am ba kenn ngay wax asalaamaaleykum, bu sam xel génnee fi ngay jullee dem feneen rek, julli ga day manqué. Maanaam bu fekkee ndab la wala muy ab morso, am na bënn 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 booba nag loo ca def dana ko sedd. Kon ab morso boo xam ne bënnu dara moo jafe. Wax kabar kabaru armal ba kera ngay wax asalaamaaleykum, sëlmalu yaawi ko bi, sam xel demul ci lenn lu dul julli gi. Loolu ak góor Yàlla dëgg ko man. Noonu la koor mel, noonu la koor jafe, noonu julli gu mat sëkk jafe, noonu la koor gu mat sëkk jafe. Woor ba ngoon sa xel demul ci lenn lu niroo ki caaxaan sax, maanaam sa cër yëpp woor ba sa xel mi wooraale ci lu bon wala lu ñaaw, loolu lu jafe la, loolu lu jafe la. Kon jaamu Yàlla yii nga xam ne Yàlla moo na ko sant, dig ñu ci tuyaa boobu ëllëgee, dañu ko war a boole ak coobarewu yi, ndax coobarewu yi moo gën a gaaw, moo ëpp assurance, moo ëpp assurance. Kon loolu war naa mën a tax ñu gën a fonk yii ñuy santaane fii. Sëñ Tuubaa ngay wéy ci mbirum, ma nga doon wax fee xidma, waaye mi ngi ñëw fii ci mbirum sadaqa. Ndax li tax mu bool leen ab bunt, dañoo jege, dañoo jege lool lool. Daanaka manes na ne xaw nañoo nekk benn. Sadaqa ak infaq xaw nañoo nekk benn, donte am nañ léegi-léegi ay wuute yu ndaw ci ruq, yenn ruq yi, waaye jege nañu lool ba àgg ci lool. Ma ngay ñëw nag ci sadaxa. Wa haysuma tasaddaqa al insaanu xafidahu min al bala rahmaanu wa kullu miitatin bi suu'in taxsulu ka misli israarin wa zulmin yucmalu wa kal qunuuti wa ka qatci rahimi wa baghtati al mawti wa suu'i al maxtami. Sadaqatun waxidatun qad tadfau 70 miitatan min assuui fau, min assuui fau, wa tudfiu alxadaba walxataaya itfaa maarin naara zil ataaya. Faa'iluha yajlisu fi zillin laha qabla xadaai alxalqi azim fadlaha wa annaha biha tudaawa almarda wa tuxfaru zunubu nicmat xarda tutaxiru almaala wa tadfacu albala wa kulla amraadin wa fiha yujtala idxaalu xayrin wa sururin sabata ala xulubi almuminina ya fata. Radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi. Mbokk yi, 11 waxtu jot na, 11 heures. Kon 88 ni leen ko diggee woon, 88 628 13 37 moo leen di dugal ci antenne bi, 88 628 13 37. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi nee na fu fi jaam bi, jaamu Yàlla bi génnee saraxa bu mel, sarax bu mel ni sarax ba ñuy wax sarax bu mucc ci am rax, sarax boo xam ne wutalu ko couleur, wutalu ko ab lim, tudd ci kenn, Yàlla rekk la ci bëgg, jox ko kam ko war a jox te tegu ko ca dara, sarax ba lépp lew ko, dara raxu ko. Nee na sarax bu mel noonu ku ko génne, Yàlla dana la wocc, dana la wottu, dana la wottu ci balaa yi. Yàlla ci boppam moo lay wottu, mooy teggiloo balaa yi, moo lay teggiloo balaa yi. Yàlla mbind balaa yi yebal ko, mooy wax ñu teggi la. Kooku xam nga mucc na, kenn mënul ci moom dara, mucc na. Ndax Yàlla mi bind balaa ya tasaar leen ci àdduna si, moo leen wax ne bu leen jege diw, bu leen jege kee, teggi leen fee. Wa haysuma tasaddaqa al insaanu xafidahu min al bara Rahman. Loolu Yàllaa koy def, dana ko musal ci balaa, dana ko musal ci deegu gaaw, Deeyin wu metti, deeyin yu metti yu gaaw yooyu te ñaaw. Dana ko musal ci toggooy bàkkaar ba noppi mel ni ku ko tey sax ca nuur ca. Dana ko musal ci lépp luy nuroo ko tooñ, tooñ sa moroom wala tooñ sa boroom. Maanaam dana la def ngay ku jub, ku jub, ku bëgg lu baax te nangoo jaar ci yoon wi tax a yegg ci Yàlla, muy siraatal mustaqim. Waaye dana la musal ci naagu, naagu ci yërmande Yàlla. Waaye dana la musal ci lépp loo xam ne dogug bokk moo koy def. Waaye dana la musal ci deeyin wu gaaw ak mujj gu ñaaw. Gis nga yii ñu fi lim ni ñu bare. Mu ne benn sarax képp, Sëñ Tuubaa nee na benn sarax képp mën naa jiñ 70 balaa wala ay musiba yu naroon wàcc ci nit. Benn sarax nga xam ne balaa yooyu ya ci gën a woyof day daal di rey nit ka ca saasa, day nu gaaw lay dee. Waaye benn sarax képp boo xam ne sell na ci yi nga xam ne mooy rax ab sarax, mel na nam war a mel, mucc na ci ayub, benn sarax képp nee na mën na laa musul ci 70 balaa yoo xam ne bu ci ne mën naa rey nit. Bu ci ne mën naa rey nit. Kon sarax mucc ayub am na solo. Nee na dana fay merum sunu borom, dana fay merum sunu borom, dana àndale ay ñaawteef, ñaawteef yoo xam ne yaa ko defoon, nga dem ba tuub ko di génne sarax ngir Yàlla jéggal la ko. Nee na sarax yooyu na muy def ñaawteef yooyu, jëf yu bon yooyu ngay rëccu, nee na ni ndox di def sawara wuy boy da koy fay, ku ne xam na loolu. Nee na noonu sarax yooyu mën na koo def sa jëf yu ñaaw yooyu, sa ñaawteef yooyu nga defante di ko jéggulu. Waaye nee na loola ñëwoon na ci aayaadee, ñëwoon na it ci ahadis ya. Yonent bi nee woon na am nañu yàllay keral ci keram gi nga xam ne moom dong nga ko moom, bis ba nga xam ne kenn amul kër ku dul moom. Ah, limoon na ci ay nit, limoon na ci ay nit. Keram googu nga xam ne bis penc lay keral ay xejjam, te bis penc jant bi dañ koy wàcce ba mu tiim bopp yi, ba nga xam ne ñi amul taw feexe sunu borom, tàngoor da leen di jàpp ba seenu yuur day baax. Nee nañ sarax boo xam ne mat mel na niñ bëgg dana musal nit ci tàngoor woowu. Sarax ba bu boobaa day def ay niir, day def ay niir nekk ci kaw bopp ñi ko doon génne, nga xam ne ñoom tàngoor wa ak mbooya ma ak mettitu bis ba dañ koy dégg, dañ leen koy nettali, waaye duñ ko yëg, duñ ko yëg. Tàngooru jant ba ñoom duñ ko yëg, dañ leen koy nettali. Te loola Yàlla wax na ko ci Alxuraan, yonente bi leer na ko ci hadisam, nit Yàlla yi ñi ngi koy dëggal ak di ko tasaare ci jaamu Yàlla yi ngir gën leen a xiir ci ñuy def lu baax ci seen alal jëmale ko ci jaamu Yàlla yi. Loolu dara gënu koo gaaw, dara gënu koo gaaw. Waaw, waxoon naa ko fi, danaa ko waxaat. Yàlla wàcce na ci alal ci ruq ba nekk ci àdduna lu mën a dundal ruq waa ruq ba bépp, waaye nag baaxoo wut ku ne mu lay jox lu tolloog la mu jox sa morom. Loolu neexut Yàlla. Yàlla li ko neex mooy muy gënale ci nit ñi, jox kii lu baree baree bari loo xam ne du xam sax nu mu toll, waaye jox kee lu yem ci moom, nga xam ne bu yàqee rek soxlaam dana am lu dul faju, waaye am keneen mu jox ko tuuti tuuti ba mu gën a tuuti, am keneen nag mu xañ ko, nga xam ne lam sol dañ ko koo jox, dañ koy dimbale pour mu lekk, dañ ko abal fa mu dëkk, amul dara. Loolu Yàlla la soob. Ki dul jeexal Yàllaa ko jox loolu mu yor. Ki am lu yam ci moom képp Yàllaa ko ko jox. Ki amul dara Yàllaa ko xañ. Waaye nag ruq bu nekk wàcce na fa loo xam ne mën naa dundal waa gox ba. Xanaa kon ñi nga xam ne ñoo dul jeexal war na ñoo xam ne dañ leen a séddale loo, ah, dañ leen a séddale loo, te séddale gi waruñ caa sàkku ak ñaan wala tagg wala dara ca ñan koy jox. Yàlla moo leen liggéeyloo ci ñoom te di leen dig leen ci tuyaaba joo xam ne mënuñu ko amee ci leneen lu dul lii. Kon ci sarax boobu mel noonu nii danañ ci faj Ay feebar yoo xam ne dafa të, feebar yoo xam ne ñi am xam-xam jëm ci yooyu dem nañ ba ne feebar bi mënta wér. Yàlla mën na laa teggil tàngoor wa ba sa dee jot, nga xam ne feebar ba du la rey. Maanaam ci sarax bi yi ngay génn, ci sarax yi ngay génn, te sarax yoo xam ne Yàlla rek a tax, sarax bu matub, sarax bu sell bu raxul dara, Yàlla mën na la cee teggil effet yi feebar boo xam ne du wér, ba feebar ba nga mën ko woyaale nit ñépp te du la yàqal dara, ba sa dee jot nga dee, nga xam ne feebar ba du rëyu la. Bu ko neexee it mu wekk ko mu dégg. Bu ko neexee feebar boo xam ne dañ ne du wér, Yàlla mën na la koo wekkil ko mu dégg ci benn sarax boo saraxe boo xam ne Yàlla nangu na ko. Sarax bi Yàlla nangu na kon moo mata lijjanti, mooy sarax bi nga xam ne sell na ci yi nga xam ne da koy yàq, yi koy rax mucc na ci, mucc na ci yi ko rax. Boobu sarax la Yàlla nangu. Kon noonu muy faja ay feebar, noonu lay fare ay bàkkaar, noonu lay fare ay bàkkaar. Waaye la aaya ja waxoon ne wa aqridullaha xardan xasanan it, Sëñ Tuubaa nee na saraxe bor la bu gën ci bor yi buñ mën a lebal Yàlla. Bor la bi gën ci bor yi buñ mën a lebal Yàlla. Nga jël sa man-man, lu la Yàlla jox ci xéewal, moo xam muy xam-xam, muy alal, muy wërsëg, muy doole, muy xalaat yu baax, ay conseil, nga jox ko ku ko soxla te tegoo ko ca dara, Yàlla rek a tax. Nee na ni'amat ni'amat xarda, ni'amat xarda. Loolu bor la boo xam ne bor gënu ko buñ mën a lebal suñu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Waaye li ngay génn ci sa alal te Yàlla tax, jëme ko ci jaamu Yàlla yi, ñu mën ko tudde infaq, mën ko tudde xidma, mën ko tudde sadaqa. Ndekete mën naa tudd it azaka, ndax day laabal alal ji, day laabal alal ji. Tutahirul maala, tutahirul maala, day laabal alal ja, waaye day jiñ ay balaa, waaye day jiñ bépp wopp, bépp wopp. Waxaat na ci it yaatu gu tuyaabo ju mën a jële ci infaq ak yenn mel, yaatu gu mu yaatu. Nee na lépp luy dugal mbégte ci xolu jullit yi, tuyaaba jooju la am. Lépp lu ciy fekk aw naqar ak tiis, ba tey tuyaaba jooju la am. Idxaalu xayrin wa fiha yujtala idxaalu xayrin wa sururin sabata ala xulubil muminina yaa fata. Lépp luy dugal mbég ci jaame Yàlla ya, loola yoolub sarax la. Waaye lépp lu leen dàqal njàqare loolu waroon wàcce ci ñoom, nga woyofal leen ko bañ gis ne ah déedéet, lii kay ndekete fañ ko tegoon nekku fa, ba tey loolu tuyaabo la, tuyaaboy sarax buñ nangu la. Waaye dana taxit bu ëllëgee nag xisaab ba ñuy xisaab jaam ñi mu yomb de. Wa xifatul xisaabi yowmal kurabi wa thiqalul misaani fal taxtasibi. Cheikh Ahmadou Bamba nee na bokk na ci lii saraxe, sarax bi tax ñuy wax, li muy jariñ, dana yombal xisaab bu ëllëgee, dana ko yombal bisum njàqare ba, waaye dana diisal ay balance. Na ñépp xam ne sunu jëf yi, yu baax yi ak yu bon yi, yañ ci yóbbaale ba bis pénc, dañ koy teg ci balance, peese ko, dañ koy peese. Bu yu baax yi notee, Yàlla moo xam degré ba fa muy toll, waaye am na nu baax yu baax yi nu muy ëppee moo la yóbbu àjjana, waaye ya ca des bu ëppee am na fu muy toll moo la yóbbu fa ca des, wala iyaasu billah. Kon jëf yu baax yi ngay def ci jaamu Yàlla yi ngir lu leen di yombalal seenu nekkin, lu leen di may jàmm ci kaw suuf bañ mën a amuk dal, mën a jaamu Yàlla, yow miy taxawee noonu, say jëf day diis gann ci balance bi, ba bu ëllëgee buñ tegee sa jëf yooyu, balance bañ ko teg day daanu, balance ba ca des la ca nekk du doon dara, day woyof. Kon jëf yu baax yi, ku Yàlla dogal nga nekk ne ci kaw suuf di dund, war ngaa fexe ba nga bañ a yemale sa man-man rek ci loo fi nekk, loo fi dunde, loo fi dunde. Waaw, loo fi dunde ëpp naa yemale sa man-man. Del fexe bay sàkk tuyaaba ci jaamu Yàlla yi.
Ndax mooy sakkanal say jëf yu baax. Gis nga njariñ Sëñ Tuubaa tudd, daanaka lépp lu ñu ragal ci àdduna, dimbale jaama Yàlla ci sa man-man mën na la caa musal. Lépp lu ñuy wut ci àdduna ci tuyaaba, dimbale jaama Yàlla ci sa man-man, ci say capacité, mën naa tax loola yomb la. Waaye bokkut ak yami jëriñ bu ëllëgee. Ah, Yàlla dana def aw niir sa jëf yu baax, rawatina jëf yu mel nii, saraxe buñ nangu, dana ko def aw niir mu dox sa digganteeg tàngooru jant bi. Te foofa day ña fa wax ñëpp wax nañ ne bis bu tiis la. Loolu la ci Yàlla wax. Waaw, yonente bi lool la, lool noonu la firi hadis ya. Waaye nit Yàlla yi it bu ñuy nett la ci yonente bi wax wala bu ñuy nett aaya ya, noonu yi lañ koy melale. Bisub tiit la, bisub njàqare la, kenn du xàmmee kenn. Bu Yàlla dogalee nga seen kenn xàmmee ko, mu doon koo xam ne dara nga ci moom, mën na laa dolli gàllankoor, da nga fexe ba du la gis. Noonu la ñu ko Alxuraan nettalee. Kon loolu rek lañ mën a jàpp, loolu lañ mën a gëmandi. Waaw, yeneen yi ñuy wax nag, ah, boo weddi wutit, fexeel ba jàpp fii rek. Yow fexeel ba góor góorlu ci li nga jàng ci Alxuraan ji, hadis yi leeral ko, sun mag ñu baax ñu wax ñu ko, nga jàpp ca loola te doyloo ko. Waaw, nga jàpp ca loola te doyloo ko, ndax yooyu moom li wóor te wóor mooy loolu moom lu wér la. Ah, yeneen yi ngay dégg nag muy yu yees, muy yoo xam ne benn waaye tëbe fee ne lay na cëpp rek andi ko, muy lu yees peq. Waaw, allo, maaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi delloo siyaar. Waaw kay, tubaarkàlla. Ah, alhamdulilah. Amiin yaa rabbi, dëgg la de. Lay ndeysaan. Ah, dëgg la kay, dëgg la, tubaarkàlla. Ndax mën naa xam tur wi? Mor Talla Gueye, marché Mbusoobe ci Gede. Waa kay, tubaarkàlla Gueye. Ndeysaan, ndeysaan, alhamdulilah, ndax Yàlla. Tubaarkàlla. Ndeysaan, dëgg la kay. Aha, Yàlla ko Yàlla def. Amin yaa rabbi, amin, amin Gaye, amin Gaye, dëgg la de, dëgg gu wér la de. Tubaarkàlla, jërëjëf Gaye, sant nañ bu baax, ab soñña la. Yàlla nu Yàlla boole tuyaaba ji. Kon mbokk yi, 11 waxtu teg na 17 minute. Kon jotaay bu gàtt rek moo des ci jotaay, moo des ci émission bi. Ñu ngi sant sëñ Mor Talla moom bu baax, di ñaan ci Yàlla mu boole nu tuyaaba ji. Macha Allah, bari na lool ñuy déglu ñoo xam ne ci déglu la ñuy yem, ndax amuñu jot gi wala moyens yi dajewut ci ñoom. Waaye nanu Yàlla boole dimbale, xett li ñu teyit, xiir ñu ci jëf yu baax yi yépp bañ di ko def. Loolu rek moo ci am solo. Waaye yooyu nga xam ne Sëñ Tuubaa lim na ko ci njariñul def lu baax ci jaamu Yàlla. Aleykum salaam wa rahmatullah. Allo. Ah, kooku de, kooku génn na. Aha, 88 628 13 37, foofu la ñuy jaare pour dugg. 88 628 13 37. Kon lépp luy indi mbég ci pénc mi, nit ñi mën a bég, mën a am daluk xel ba mën a jaamu Yàlla, loola loo ca man dee ko def, ndax yoolu sarax bu ñu nangu lay doon. Waaye deel moytu it luy tiital nit ñi, lu leen di jàqloo, lu leen di tàggaleeg seen sago ba duñ mën a jaamu Yàlla. Loolu la lee di def, safaan ba la lii di def. Waaw, gannaaw lee day yokk tuyaaba, ah, da lay musal ci yi mata muslu ci àdduna, day yombal sa ëllëg. Kon safaan bee day def safaan yii, kon jërul tudd. Ah, junj doy na boroom xel. Waaye Seex Ahmadu Bamba nee na dana yombal xisaab bisub njàqare ba.
Dana diisal ay balance. Nee na rikk waay sàkkul tuyaaba ci yii, fal taxtasibi, na nga sàkk tuyaaba ci yii ñuy wax boobu ba léegi, moo gën a gaaw. Jaamu Yàlla yi nga xam ne farata la, yooyu yar bi la ci Yàlla gàll, neex naqari la, moo la fi indi, moo la fi ba. Waaye mbokk yi ngay def ci coobarew te di ko def ngir Yàlla képp te bañ koo rax mu mel nañ ko bëgge, loola moo gën a gaaw, moo gën a gaaw, moo gën a gaaw. Ndax ni ma ko waxee woon, jaamu Yàlla gu sell gu mat sëkk gu dara sikkut dafa jafe doomu aadama, danoo yombut, yombunu. Julli mii rek la ca gën a jafe mooy téye sam xel, te ñun mënuñu ko. Waaw, kàbbar ba ne asalaamaaleykum, doonte ñaari rakk dong ngay julli te sam xel génn ci sa julli, loola yombunu noonu. Sam xel dana dem fu ne, loo dégg sam xel dem seeti lu mu, boo déggul dara sam xel di ere fu ne mu dem fa. Loolu nag mënta ànd ak teewlu xus li ñu wax al xusuu fi salaati. Xuduu moom ay cëre koy def, waaye xusuu moom mbirum xel la. Ah, man ngaa téye say cër yaru ne nojju, benn cër bañ a jaar fu mu wërta jaar, waaye nag sa xel mi mbokk yi xamoo fu mu ne ba di ko téye. Loolu moo tax julli jafe, dañ koy def rek, dañuy jéem rek. Koor it noonu la. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na koor du bàyyi lekk ak naan rek ba waxtu xët ba jant so. Nee na koor mooy bàyyi lu bon wala lu ñaaw ci wax ak ci jëf ak ci xalaat. Loolu ku ko man, loolu kan moo ko man? Ñi ko man ñu néew lañ. Te loolu mooy koor, koor gi nga xam ne mooy koor gi gën, mooy koor gi nga xam ne mooy koor gi ëpp tuyaaba. Gannaaw nu nag nun googu yombunu, ñun dañuy def rek leen man, li nu jàpp ne rek la ñuy def. Waaye nag yii nga xam ne moom bonus kese la, rikk waaye war nañoo fexe ba di ko bari. Yii mooy bonus yi. Waaw, jëf yu baax yi ngay def te kenn yëg, kenn du ko yëg, nga xam ne Yàlla dong nga ko seereloo, Yàlla dong nga ciy wut, wutoo ci kan ko séqal sax, bëggoo mu wax ko wala mu yëg ko wala mu yëgal ko yaramam. Mbokk yi, yooyu jëf moo baax. Te fi ne ni jamono ji yegg nañ foo xam ne yooyu moo nu arrangé, parce que alal ji bari na, waaye alal ji dafa demee boor. Alal ji bari na de, waaye dafa demee boor. Ah, famille boo dem naa nag, ni ma koy faral di waxe, famille boo dem ci suñ famille am na fa ñaari cat yi, ñaari extrême yi, ku dul jeexal dara ak ku amul dara ba dara booloo. Loolu nag wax dëgg Yàlla wërta nekk ci famille boo xam ne dañuy jublu penku di sujjóot. Ndax jublu penku di sujjóot boo ko waxee war ngaa yor pas-pasu julliit, te julliit daa war di séddoo ak i mbokkam lam am. Kon loolu amut, ku ne seere na. Ndax suñ famille boo ci gis am na ñaari extrême yi, famille yëpp a ci yem nag, ñaari extrême yi, ku dul jeexal ak ku yorul dara. Kon li nga xam ne moom dañ cee làggi, làggi nañ ci ba noppi, waaye nag nañuy fexe bay dabaatal nag yi liñ mënta ñàkk ca yee. Yee mooy yii Yàlla xemmeem, waaye nag defu ko muy farata. Waaw, kum neex sa alal ji nga téye ko, dundal ci sa waa kër, la ca des nga denc ko, boo faatoo ñu miraas ko. Waaye nag alal jooju ngay denc bay faatu ñu koy miraas, boo ko defoon ci jaamu Yàlla yi moo gën de, moo ëpp tuyaaba de, ah, moo ëpp tuyaaba. Kon macha allahu, ni muy woyofale xisaab bisub njàqare ba, noonu lay diisale ay balance, waaye noonu lay woyofale romb ga ca siraat. Summa ala siraati taxfiiful jawaaz wa rafu ala darajaati fil mafaaz. Waaye nag ma ngay ñëw nag ca fa yëfee yam nag, maanaam ca sommet ba. Sëñ Tuubaa nee na def lu baax ci jaame Yàlla yi te Yàlla rekk tax. Du bu ma waxee def lu baax ci jaamu Yàlla yi te Yàlla tax, dugal naa lépp lu ñuy def tamuy lu baax te nga di ci wut Yàlla. Nay saraxe, nay infaaq, nay asaka, nay jaamu Yàlla yi ñu sant, lépp lu baax rek dugg na ci yooyu. Sëñ Tuubaa nee yooyu dana maye ngërëmul Yàlla. Tadammanat aydan rida Allahi wa xamma iblis al-laini saayi. Dana tax Yàlla gërëm la, waaye dana tax iblis tiit ci yow. Iblis ni muy tiite ci ku baax mooy day yaakaaram day tas ci moom. Yàlla na yaakaari iblis tas ci nun, ndax iblis bu yaakaaram tasee ci yow daa fekk lam bëggoon ci yow amu ko. Iblis ba sunu borom bindee sunu maam Aadama, Dafa woo ña ne ci ab péyam, lu jiitu sax mu koy bind da leen ko yëgal ne leen bu ma noppee ba mel nii ma bëgg danaa leen woo ngeen sujootal ko. Loolooy ndigal li. Ba mu noppee it la ma waxoon def na ko, woo na leen ñoom ku ñëw sujoot màggal ko. Waaye Iblis dong moo bañ, Iblis rek a bañ. Ba mu bañee nag, Yàlla daal dinañ xam ne kii kat moom neexatutoo nekkal, ndax ku dul topp ndigal neexatutoo nekkal ak lu mën a doon ci yow, nay sa jarbaat, nay sa taalibe, nay sa doom. Gannaaw boo waxee mu weddi, boo santaanee mu bañ, kooku neexutoo nekkal, neexutoo nekkal. Sun borom daal di jaar ak moom fa muy jaar, génne ko fa mu nekkoon, daal di tekki garaat gam ko takkaloon. Iblis it mer, xolam bu tàng continué ba wax na ak Yàlla wax yoo xam ne foogoon nañ ne kenn du commencé wax ak suñu borom. Xamal na ko ne ko kii tax nga toroxale ma nii, lu ma mën danaa ko def ci ay sëtam, ku ma ci mën a yàq danaa la yàq, ku ma ci mën a détourné danaa la détourné, ku ma ci mën a toroxal ba nga ànd ak man dugg sa war a danaa ko def. Loolu Iblis a ko wax ci kanam suñu borom, Alxuraan moo ñu ko nettali. Kon Iblis fu yaakaaram tase ci yow rek, fekk na mënul ci yow dara. Lam waxoon Yàlla ne danaa ko liggéey ci sëtam yi, def na lam man lépp, waaye mënul ci yow dara. Loolu Yàlla na nu ko Yàlla jagleel, Yàlla na Yàlla tas yaakaaru Iblis ci nun. Lam bëgg ci nun Yàlla bu mu ko am. Lam waxoon ne dana ko def, Yàlla ne ko am na ñoo xam doo man ci ñoom dara, Yàlla nan bokk ca ñooña, Yàlla nan bokk ca ñooña ña Iblis dal dul man ci ñoom dara. Mbokk yi, loolu du lu ndaw de, loolu du lu ndaw. Loolu ñaan la bu am solo. Waaye wax na nag way wa des na, xam naa du ñàkk bu ñu ñëwaatee ñu tënk ko, ñu yeggale ko doog a dugg ci leneen. Summa ala siraati taxfiiful jawaaz wa rafu ala darajaati fil mafaas. Yombal gi muy yombal jéggi siraat, ak mbokk yi jéggi siraat ni mu doy waar. Siraat ab pont la boo xam ne dañ koy def, ñu war faa jaar dem ajjana. Pont ba am maanaam sawara wu tànga tànga tàng la tiim. Jaar ga lu mu gën a gaaw rek moo lay gën a musal ca tàngooru sawara wam tiim. Am na ñoo xam ne bu ñu fay jaar comme ak melax, tàngoor wa duñ ca yëg dara. Waaye am na ñoo xam ne bu ñu fa jaar dañu mel ni mbott muy tëbaka dal. Am na ñoo xam ne duñ ko sax jéggi, dañuy dem ba ci digg ba tàngoor wi jàppale ñu daal di këpp dugg ci biir. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Te maanaam te ko surux ci siraat, pont boobu ku ca surux sawara nga jëm. Bala ngaa dem àjjana faaw nga jéggi pont ba. Am na ñoo xam ne similaak saala rek ñu jéggi ko. Mooy borom jëf yu baax yi, mooy ña nga xam ne am nañ ngërëmul Yàlla. Kon lépp lu yombal jafe-jafe yooyu, loola nit ki war na koo teel a xam ci sa dund. Ku la ko teel a xamal, informé na la, bëgg na nga mucc, bëgg na nga bañ a sànk sa dund, bëgg na nga sóoraale yi mat a sóoraale. Kon waaye nee na saraxit bokk na ci lii tax way néew doole yi kontaan ci nun dinu ñaanal. Waaw, te yonent bi nee woon na boo fajee soxlay ab jaam, benn soxla boo ko fajalee ab jaam fii ci àdduna, Yàlla dana la fajal bu ëllëgee ay fukki fukki aajo. Te yow benn soxla nga fajaloon benn jaamam. Moo tax jëf yi mata dëkk, maanaam mata saxoo, dangaa war di ko saxoo, dangaa war di ko saxoo. Waaw, lu mu ci mën di doon danaa fàttali ne am na nuñ koy defee. Bu dee sarax mbokk yi, ñetti bekki suukar kenn du ko sarax. Jël ak kees teg ko ci sa wet, comme ni ko ñu bari defe bu àjjuma, ak kees la ñuy jënd teg ci seen wet, waaye par ñetti bekk lañ koy joxe. Loolu man ni ma ko gisee mooy da nga koy dàq yalwaankat yi, noonu laa ko gisee. Bu fekkee da ngaa jël ak kees suukar bëgg ko saraxe ngir Yàlla, mbokk yi, yen ko ko njëkk a ñëw mu dem, bu dee mag bu dee gone, keneen ku ñëwaat nag ne ko sarax ba dem na. Ndax nag sarax ñëpp loolu kenn mënu ko, Yàlla santu ko kenn, waaye saraxeel sarax bu am njariñ te Yàlla tax. Keesu suukar gi ngay jël di ko dàq yalwaankat yi, ñetti bekk ñetti bekk ñetti bekk, yen ko kenn nit mu dem te Yàlla rekk tax. Kon sadaxa bi, saraxe bi ak dundule bi ak yépp rek Moom ci xidma la dugg, moo tax xidma yaatu. Kon mbokk yi, mu mel ni foofu lañ waxtu wi yem. Di sant ñëpp tey gërëm ñëpp te ñaan ci Yàlla mu boole nu dimbale. Sëriñ Abdoulahi Samb mi nekkoon ci xarala gi jëwrin, Sëriñ Mbàkke Mouhamad dem nekk ci microphone bi di àddu ngeen di dégg. Kon xam naa duñ def lu dul tàggoo leen foofu ba beneen yoon incha allahu. Bu nu ñëwaatee dana nu yeggale bunt bi ndax des na, sëriñ bi bàyyeegunu, bu nu ñëwaatee danañ ko mottali doog a dugg ci yeneen. Kon al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu wal jahlu yahdimu bayta al issi wa sharafi fa fus bi ilmin taish hayyan bihi abada annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.